Dal leen ak jàmm. Seen syndicalisme hebdo di ëttu tasukaayu xibaar naka bu fës lool naka indi leneen ay xibaar ci ayu bés bi naka xibaar yu doy waar. Ubbil yéenekaay bi gegeer naka di xiiroo ko ŋaayoo naka ca la wër naka grande pharmacie ndakaar waas naka Codipharm naka moom démarqué na bu baax a baax, waaye itam di ngaaba ngàlle kuréel gi ñu duppee SPPS. Coow nag ci wàllum pharmacie boo moytu naka garab dina jafe naan. Yéenekaay bi naka àdduna ci leneen moo jëm ci wàllum planification, ñàkk planification bu méttee métti, waaye itam ñàkk implication jëm ci collectivité territoriales yi, concentration jëm ci activité commerciale yëpp nag ñu dëxëñ ko ci capital bu Ndakaaru. Loolee naka tax yéenekaay bi ne naka 1001 jafe-jafe boo xamante ni si moo ngi lëkkale ak urbanisme bu Ndakaaru, lépp la ñu tànc nag ci capital Ndakaaru. Loolee naka dem ba indi ab jafe-jafe. Xët bu yaatu nag la ci yéenekaay bi xëy fësal. Yéenekaay bi xëy fësal neneen xët woo xamante ni ci jamono ji naka boo moytu naka dina tas Sénégal tasar naka moo di ab réalité di dëggantaan naka li yàq ménage yi, kër yi naka ak famille, waaye itam diggante yi di xarit ak am di njaabu. Loolee naka bokk na ci wàllu maraboutage di sëriñ gu metti gi cay Sénégal. Ci yéenekaay bi sax Mor Diop nag ab policier moo ngay àddu, nee na nag ab benn collègue am nag moo ko dal dee sànni ab cordon ngir liggéey ko gannaaw bi nga xamante ni si dafa am promotion lu ko fi jar. Ndeye Saly Ndiaye moom itam àdduna, nee na dafa liggéey jëkkëram ngir rek mu bañ a am wujju. Justin Mendy nee na nag sacrifice criminel yooyu nag jëm ci xale yi albinos yi di puune yi ak ñi nga xamante dañoo amee feebaru xel, loolee lépp nag bokk na ci li maamu ni di laajte ci Sénégal. Tàggat yaram, Sénégal ak Égypte gannaaw nag ba ñu jongante ba noppi, halte à l'hypocrisie nag la ko yéenekaay bi duppee, waaye itam ak féministe occidental nee na daal Égypte ak ña ànd ak ñoom nag nañuy jooyee seen naqar feneen, waaye duñ ko jooyee fii. Ci biir yéenekaay bi nag dikkaat na ci programme jëm ci uniforme scolaire yi nag las nag moom moo ngay dénoncé bu baax a baax détournement d'objectif, maanaam la ñu ta neseroon nag ak lañ ca def nag yàlla ak yàlli la, waaye itam ñoo ngi sàkku rek ci président de la république mu daal dee àddu ci li ñu mel. Yéenekaay bi àdduna ci leneen moo di secteur de la pêche di napp gi nag UNAPES moom la muy sàkku rek mooy ñu amal ay jeetaay di assise nag, loolu la ñu bëgg chef de l'état daal dee def na ci xaalim ak Adama Faye, ngeen mun koo jànnee nag ci biir yéenekaay bi. Yéenekaay bi leneen àdduna nag jox kàddu Marème Soda Ndiaye di député foofee ca pencim ndaw réew ma nag wax ci programme 100 000 logements yi, nee na booba ak léegi yeggaguñu sax lu toll ko 1000 habitants. Nga ni ma liggéey bi yéex na de. Wax ci tàggat yaram ak tirage boobee nga xamante ni moo ñeel nag phase de poule ca coupe du monde Qatar 2022. Xam nañu nag fi mu ne nii ne Sénégal kan la war a bokk ak poule, mu di Qatar mi dalal pomi Équateur, Sénégal ak Pays-Bas, ñooñee nag la war a jongante ci match de poule yi. Kon nag seen hebdomadaire baa ngoog syndicalisme hebdo dikk ak yeneen xibaar ngeen mun ko am nag ci mboolem distributeur ci 100 francs rek lay jar.